Blessé wul parce que dafa bëgg a bëre jéeg Modou Lo. Modou Lo lay bañ mu rëcc ko parce que Modou Lo xaarloo na ko lu yàgg. Loolu tamit loo ciy tontu? Est-ce que nekkul da ngeen di bañ Modou Lo rëcc leen?
Non, xam nga, ñoom ñiy wax loolu dañoo yaakaar ne, dama yaakaar ne suivre ñu làmb wala suivre ñu au niveau de CNG li nga xam ne lii mooy direct bi ci am. Ñun tey jii dañ la wax ne bi nga xamee ne combat bi dañ ko renvoyé ba ma ñaan ñoom dala ma jox ma sama licence mu wuti beneen combat, ndax combat bi yàqu na quatre fois yoo xam ne yàquwul ci ñun. Entraîné nañu fu ne, dem nañ fa, lu ne daj nañu ko pendant 4 ans, fu ne dem nañu fa ci Europe, yow gis ko di entraîné ba mel ni ñu war a mel. Yaa ngi may dégg? Top en top ñu taxaw, combat bi yàqu ci ay nangami minute yooyu ñu ki ko topp ba gis ne bu fekkee ne adversaire bi bëgg naa bëre itam, adduna ñëpp ne ki ñaan dugg na ci wala nga xam ne bëggul bëre. Ñëpp wax nañu bu fekkoon sax dañ ne ay gaañoo, waaye dañoo ñëpp ñu ci bari dana ci dafa iñaan, dafa soxor, daa soxore wala daa soxor nangam. Yooyu yëpp da ca mujj am, da ca mujj feeñ ba nga xam ne ñun tey jii nii ak lu mën a xew, ñaanuñu Yàlla loolu, ñaanuñu Yàlla loolu am ci kàttanu Yàlla. Modou Lo, combat bii nga xam ne bii moom la ñuy bëri tey, bu fekkoon ne 10 combat la ñu am, li nga xam ne mooy lettre bi jóge au niveau de CNG, ma yore ko. Modou Lo licence am nekk CNG, nga xam ne mënul jot ci licence ba, nga xam ne bu ñuy régler combat fu mu mën a demee combat, xanaa nga bëri ji ko foggaleem bi wala nga bëri ji ko ci réewu tubaab ya, nga xam ne comme ni booy jël fii avance ba pare dem di def NMA ca àll ba, loolu mën na nekk nga bëri ji ko ca àll ba, waaye du Sénégal. Sénégal bu Ama amoon 10 combat, day toog ba 10 combat Ama jàll, mu doog a bëri ak Ama ba pare doog a bëri ji ku ko deex. Loolu am mooy àdduna xam loolu.
Mais dégg nañ Bira Sène
kenn ci àdduna.
Bira Sène, dégg nañ ko mu wax barki démb comme si que si ni mu waxee sama dégg-dégg, comme si que bu Ama ñëwaatee su wéree, bu fekkee jàpp nañ combat am ci lu gaaw, bu Modou Lo dugalee, parce que bi muy wax barki démb boobu Modou Lo dugalagul certificat de guérison. Man nag ci sama information bopp nga xam ne man la concerné, ndax lépp lu may wax day nekk lu ma wóor te buñ ko vérifier looloo am. Man am naa vérification bu leer naññi que certificat de guérison bu Modou Lo barki démb bi ma koy laajte duggagul woon, mais tey am naa ci information ko dugg na. Te bi muy dugg, Père Birame moo dem ak Abdoulahat, ñoom ñoo ànd yóbbu ko CNG. Kon man am naa ci information bu wér, certificat de guérison Modou Lo dugg na tey CNG. Birame Ñing moo demoon ak Abdoulahat Ndiaye. Abdoulahat Ndiaye moo ko déposé CNG, mu dugal certificat de guérison bi. Di nga ñu ci ñëwal ndax am nga ci information ou pas. Mais suñu déggee Bira Sène bi muy wax avant loolu di dugg, mooy bu fekkente ni Ama wér na ci diggante bi, ñu jàpp datam lu gaaw, donc promoteur bi bu jàppee bis su paree dafay bëri jég Modou Lo. Mais bu fekkente ni Ama Baldé datam dafa sori, comme par exemple promoteur bi pareegul wala yóbbu nañ ko ci lu sori, su boobaa Modou Lo day mën a am adversaire ci diggante bi.
Waaye loolu laa lay delloo si waat rek, ba dellu si waat la. Pour nga mën a xam. CNG bi ngànk la Modou Lo du bëre kenn ku dul Ama. Bu bëreeg Ama ba pare nag doog a bëre ku ko deex. Ama bu am combat am jàllee day bëreeg Modou Lo directement. Ama mu refusé ne amul droit de refusé ne du ma bëreeg Modou Lo. Modou Lo amul droit de du ma bëreeg kenn ku dul keneen, damay bëreeg keneen ku dul Ama. Loolu amu ci ñoom ñaar, ndax quatre fois yi ñu koy renvoyé, deux ou quatre fois yi ñu koy renvoyé, yàquwul ci am, ci Modou Lo la yàqoo. Moo tax Ama am droit jël beneen combat. Modou Lo ba mu avant muy tabaski di dem.
Modou Lo benn la yàqoo ci moom su ma juumul, yeneen yi Covid la ak yeneen quoi.
Oh non de wallaay, le 25 décembre beeg le 13 mars bi yëpp ci moom la yàqu. Loolu leer, 25 décembre moo ko yàq, ci le 13 mars bi moo ko yàq. Loolu kay il faut le bien vérifier bu baax. Donc ñi nga xam ne ñun la ñu xam, ñun d'abord jàpp nañ ne ci kàttanu Yàlla lépp loo xam ne lii moom la ñu jëlee ñun CNG, moom la ñuy maintenir comme quoi que foofu dañ koy teg suñu loxo. Jàpp nañ ne moom du bëre kenn ci àdduna ku dul Ama Baldé. Ba Ama amee 10 combat, day toog xaar di combat un, mais certificat de guérison bu koy déposé, ki nga xam ne kii mooy xëy na ensemble la muy Birame Ñing la, daa war a ànd ak ki nga xam ne kii mooy Assise la ñu déposé ko. Abdoulaye Ndiaye du ménagère am, xarit nag xëy na ci Birame Ñing déposé nañu ko, mën naa ànd ak moom déposé ko, waaye Abdoulaye du ménagère am, du promoteur bu ko tëgg, pour muy leer. Léegi Asila Assise moom moo signé ci au nom de Modou Lo, mën na ko yóbbu. Birame Ñing it buy dem mi sax am, bu fekkee am na lu ñu fay signé wala ñu def dara, jàpp naa sax signé bu tax xam ne mais du certificat Sarba kii dépôt signé wu ma fa dara, dépôt dara, damaa yóbbu déposé. Ànduma ma Samba, ànduma ak ma Demba. Yéen ñi ay tappale lañu jox ki nga xam ne kii moom moo signé combat bi, contrat bi, ñu jox ko ko mu dem yóbbu. Loolooy dégg boo looloo yoon. Loolu mu def noonu nag wér na, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla yokk wéram. Waaye daal jàpp nañ ne ci kàttu ne nga xam ko, ngeen jàpp ko yéen. Man mii di wax nii ak yow, loolu laa jëlee ci loxoy CNG, te loxoy CNG yooyu ma la jëlee, lu gisuma dara lu koy dindi. En attendant du Bira Sène, du Ndiame Diop ma fa nekk administration bi, du kenn koo xam ne kii mën na ma cee wax loo xam ne lii mën na maa passé lii ma wax, ma gëm ko te jàpp naa ne loolu am ci kàttu.
Mais papa, est-ce que ci benn côté, parce que nit doomu aadama xel rek la am, ñun ñëpp ñu maanaam ñun waxee wuñ xam-xam, mais suñu xel la ñuy waxee par rapport ak yéen ñi nga xam ni da ngeen a maîtriser làmb. Est-ce que tey focaliser ci Modou Lo bi, c'est vrai seen adversaire la, Ama dafa war a focaliser ci adversaire, gëm ni da koy daan comme moroomam yëpp, mais ci groupe làmb yi ñu bokk, waxtaan dafay ñëw fu nekk. Des fois nga gis nit andi xalaatam ci biir làmb. Bu ñu gisee Modou Lo tey moo combat ak Ama taxaw na, ñun man boog yow wax nga ne ñeenti yoon ci Modou la yàqoo, mais man benn laa mën a jàpp ne yàqoo na ci Modou, mooy blessé bi ci xalaat bu gàtt, sama xalaatu doomu aadama. Mais après combat bi, maanaam duñu gis lu bari Modou def sorti ci Ama, Ama mooy def sorti ci Modou Lo, mooy yàqanti combat bi. Mais bi combat Boy Niang jeexee, ñu seetlu staffu Ama, Modou Lo ak ñi ànd ak moom ñëpp dañu daw ci Boy Niang, c'est-à-dire dégguma boog fu Boy Niang ne jox leen ma Modou Lo, dégguma fu Père Dégol ne jox leen ma Modou Lo. Au contraire, ñoom bu ñu leen laajee sax dañuy wax Modou Lo dafa am avance. Mais Modou Lo ak ay mbokkam, fu ñu leen dékki micro dañuy wax ñu ne Boy Niang combat la. Boo leen ci laajee dañ ciy sawar. Gis nañ ko ci Ibulaay, gis nañ ko ci Papis Beuz, toog na ni wax ne Modou Lo woo na ko. Est-ce que Modou Lo ci boppam sawar na ci yéen? Est-ce que bu ngeen focaliser ci moom, maanaam li xel di nangu en tant que amateur, est-ce que Modou Lo sawarul ci keneen par rapport ak yéen? Bu ngeen focaliser ci moom, est-ce que du ngeen tardé?
Non, Modou Lo jànkoro sama ci kenn. Modou Lo ragalul kenn, Modou Lo ragalul kenn. Xëy na àndandoom, xëy na ñoo am lu ñuy ragal wala lu ñuy science, mais Modou Lo ragalul kenn. Ñun lu ñu wax.
Non, pas ragal, focaliser laa wax, focaliser wu ci keneen par rapport ak yéen.
Voilà, focaliser bi mënta passé. Man li ma la jàppal mooy Modou Lo ragalul kenn. Ni ñu ko ñemee noonu la ñu ñemee. Pour mu leer, ñun dañu ko ñeme lool, waaye ñeme nañu lool moom it. Ndax foo waxee day wax ne man da wax ne man balaa bàyyi di bëre ay rakkam, ndax itam daa war a may chance ay rakkam, ndax daa war a bëre ak Ama. Moom nee na moom moo jëkk a copte pour bëre ak Ama. Mais Ama ba muy bëre TNT bi, dama ne la ba mu jëlee gagné, ba mu waxee waa Pikine def 9 points la ñu ma laaj, 9 points la ma waa Pikine laaj, ñu indil ko 9, mu ñu indi làmb ji diire, mu indil leen 9 points. Laaj ko ci kii bi ñan nga bëgg a bëreel, mu lim Modou Lo moom ak Gris Bordeaux mii muy war a bëriteel ak keneen. Dégg nga, kooku ñooñu ñu tey jii Gris Bordeaux la ci mujj bëre. Ki yee jëkk comme moom moo taxaw, moom moo taxaw, moom ak Ama jëkk a taxaw, moom Modou Lo. Mais fur et à mesure gis nga ni mu demee, adduna yëpp dañ ne jàpp ne yenn yi yàq nit ko yéene jàmm sax doo ko def yenn yi yoon yooyu nga def loolu mu cay law ba jot nga ci sax yow ak ñeneen ak ñeneen, ba nga xam ne loolu du dara. Làmb moom ay dabante rek ci làmb la. Gis nga Balla Gaye ak sawaay ni muy xam naa yeeseeguñ ci loolu, waaye gis nga noonu lay demee. Xale it noonu lay bindee, Bombardier noonu, Eumeu Sène noonu, ak keneen ak keneen noonu. Ñoom seeni mag ñoo fi seeni grand frère actuellement noonu. Xale yi ñooñu lañu war a bëreel, xale yi la ñu war a bëreel. Ñoom itam ëllëg bi si bu ñu mee toll ak xale yi ñor. Boo ñaa gis nga di muy bëre, daa bëre Tapha Tine, bëre bu ak comment ça s'appelle, Lac de Guiers. Mais gis nga ko booy seet sax am na ca lu ma fa jàng ci ñaari VIP yooya la mu fa jànge. Looloo xëy na est-ce que looloo ko mën a may sax mu daan Balla Gaye, ba nga xam ne xale yi il faut nga mën a bëre, il faut.